Gis-gis bi nga xam ne docteur Ismaïla Diallo am na ko par rapport ak li nga xam nag mooy xew fële ci mairie de la ville de Dakar.
Dafa balaa Ismaïla Diallo bi sax, dafa am benn mbir. Barthélémy Dias, paraît-il que démb fi mu toogoon noonu du bureau am.
Comment ça?
Fi mu toog noonu def Conférence de presse bi.
conférence bi.
Non, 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 émission la, c'est pas une conférence. Émission bi du bureau am.
Fu mu ko defee?
Bureau de bureau xaw ma nan la tudd daal, paraît-il. Imam Khalifa Ndiaye. Moom mi jege Barth carrément, bëgg naa ñu dugal imam benn 5 minutes rek. Mu wax ñu exactement bureau fan la Barth nekk. Am na it beneen mbir bu Barth wax ne moom am na bureau France. Am na bureau xaw ma États-Unis, am na cinq bureau, am na bureau Dakar ak yooyu noonu. Mbirum bureau yi, parce que dafa am benn jeu bu Barth teg démb. Li mu teg moom mooy moom dina def conférence de presse ci biir bureau am, donte moom nekkul maire. Donc loolu bu dee am na, peut-être l'État a failli quelque part, parce que mënuñu ne imam mu ngi nii dugg si. Allo imam.
Waaw Vito.
Ziar naa la, yaa ngi en direct.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu téléspectateurs yëpp yi nga xamante ni ñu ngi seetaan 313 digital.
Imam nag, yaa ngi ba États-Unis, dafa mel ni foofu décalage horaire bi dafa xaw a xëccu tuuti. Waaye imam, mbirum Barthélémy Dias démb, bi nga seetaanee conférence de presse ba pare, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am, jàngatu koo xamante ni dafa perte, dafa bu doon dafa nekk ci combat wala mu nekk ci guerre, xam na ni perdre na guerre bi. Wala li ko dese nag mooy jaam dem ba pare nga topp ca watit wa di wax. Wax nag Vito, jompul mbuus, olof a ko wax. Wax jompul mbuus, loolu dinaa la ko tekkil ci lu gàtt rek, parce que émission bi maywul temps bi. Boo jëlee benn sachet comme sachet yi ñuy def glace, nga toog foofu ci sa plateau bi, xëy suba ba jant bi sox, ngay wax, ubbi sachet bi di wax. Bu 18 heures jotee wala 20 heures, nga takk sachet bi teg ko ci balance, boo ko pesé doo am 1 gramme. Situation yooyu la toll fi mu ne nii à l'heure actuelle. Li muy wax yëpp problème, maa ngi dégg léegi nu ñu koy tuddeeti.
Ousmane.
Kii Sarr boobu.
Ousmane.
Ousmane Sarr bi wax. Waaw, dañ koy dëggal. Toilette yi d'abord, toilette yi dafa am loo xamante ni gàcce la sax cim réew moo xamante ni dañu bëgg ña fa nekk di liggéey ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Foofu ngay natt d'abord. Naka nga mën a nekk ci réew moo xamante ni da nga bëgg mu développer? Naka nga mën a gérer benn institut boo xamante ni mu ngi, yaa ngi nekk, yaay premier magistrat de la ville de Dakar, yaa ko nekkoon. Tey jii ngay engagé benn marché boo xamante ni 2 milliards la. Marché boobu nga génne ko Sénégal, dem Chine di ko fa jëndi d'abord. Erreur bu dee communication boobu la doon def, erreur du ko gën a rëy. Te nga xamante ni li nga jëndee ji Chine, am na ñu ko mën a defar fii. Te beneen bi ci des, prix yooyu ñuy wax, yéen a ngi wax ay problème mu 10 millions, mais affaire yi, benn toilette bu nekk ëpp na 10 millions, je te dis.
Ah bon?
Waaw, yéen a ngi fixé ci ay 10 millions, 10 millions, di jàpp seen gémmiñ. Mais dem leen ngeen gëstu ji, wala ñi gagné marché bi ñu woo leen taaj leen, wala ñi yore woon projet bi ñu woo leen taaj leen. Benn toilette bu nekk ëpp na 10 millions. Dépassé na 2 milliards. Problème bi foofu la d'abord. Toilette 10 millions sax jaaduwul. Asima nga dem ba xam ni lii ëpp na 10 millions. Ëpp na 10 millions, encore je répète, toilette yi ñu wax naan ay 10 millions par benn toilette, ëpp na ko. Te li nekk ci kanam raw li bët. Danañ auditer mairie de Dakar. Beneen bi ci des, fii mu jàkkaarloo di wax du bureau mu ngi nekk fële ci building communal. Building communal, bu ma la mënee leeralal, Barthélémy Toye Dias bañ ko falee ba léegi, building communal daanaka li ëpp ci mairie de Dakar foofu lañ nekk di gérer. Directeur yeeg yooyu yëpp, li ci ëpp foofu lañ nekk. Mais moo woon la waxal Vito ne la ñaari yoon la fa Barth mos a dem.
Ba mu faloo ba tey.
Ba mu faloo ba léegi def na 3 at ci nguur ci mairie de Dakar su ma jiwul.
Ñaari yoon la fa mës a dëgg tànkam.
Te ñi fay liggéey ñu gën a bari foofu lañ féete.
Ma ni la li ëpp ci mairie de Dakar ñu ngi building communal.
D'accord.
Bourse yi Ousmane Sonko doon wax, building communal la. Bu ñu lay defal kii luy jëm ci wàllu santé, damay fàtt ñu koy tuddee ci engagement yooyu ñu lay defal pour nga mën a faju. Building communal la. Fii mu defee kii bi, rajo bi la, rajo bi septième étage la xaw ma sixième étage lañ ko aménagé benn place, tegal ko fa fauteuil bi, indil ko drapeau yi nii, drapeau yi drapeau bureau la. Donc c'est yii dafa war a jeex, tappale yi dafa war a jeex.
Kon démb imam, parce que wax ji laa bëgg mu leer, démb Barth nekkul woon ci bi muy def loolu noonu, émission bi nekkul woon ci biir bureau bi.
Ban bureau? Barth li muy wax naan ay am naa bureau, am naa bureau bitim réew, d'accord, am na bureau bitim réew, mais bureau boobu bureau bi ñàkk na ko bi mu ñàkkee ndombal tànku mairie de Dakar. Mooy loolu ñu ko fal, xawma mu nekk njiit laay njiital collectivité locaux yi, xawma yu kenn xamul. Yooyu ñu ko fi faloon tañ ko doon wax. Yooyu dafa am droit pour am bureau ci bitim réew. Mais tekkiwul ne tey jii am nga bureau foofu, da ngay jóge fii ne cëpp foofu def fa la nga fay def fa la leen, parce que bu demee foofu ban ticket la fay demee? Nekkatul maire, kon foofu amatu fa bureau. Mbir boo koy wax di diaboliser ak di jaxase nit ñi, nit ñi foog ni boo kii li muy wax dëgg dara nekku ci. Et puis lii bi mu ko defee ba pare nii, lii ma gis seen image yi nii, bi mu wàccee waxu leen lu ko police bi wax, lu ko commissaire bi wax.
Lan noonu?
Bi mu defee face to face bi ak ñaari kii de presse yi.
Journaliste yi, waaw.
Bi mu paree. Bi mu wàccee ci suuf waxu leen lan la ko commissaire bi wax. Barth dootul dellooti building communal di fa def lu mel nii.
Ah, kon moom ak commissaire bi laale nañu foofu.
Waaye mani la jàkkaarloo nañ, xam nga mu ngi wax ci biir boo xam naan woy ay affaire bu tudd lacrymogène. Xam nga ñii rupture weesuwul tey lii muy def def ko ci biir mairie ba ñenn ñi jóg naan police warul woon a dugg ci biir mairie bi. Koo xamante ni jox nañ la benn notification ne la léegi nekkatoo maire de Dakar, nga signé ko, d'accord ne nekkatoo ko. Léegi nag boo defee sa recours yaa xam, mais ba muy annoncé ni day def conférence de presse mairie de Dakar, kilifa woo na ko, dama ba ñu tudd tur kilifa gi. Ne ko sama waay, amatoo sañ-sañu dugg biir mairie de Dakar li feeg lii nga def ni muy recours bi dugaloo ko, wala booba dugaloo ko recours. Mais nan la lay dàqee nga nangu ko signé ko ba pare dugaloo recours ba pare nga taxaw naan da ngay dem, kooku ruube la ak yàpp ñi nga nekkal. Kilifa woon na ko ne ko amoo sañ-sañ def point de presse. Ay xaritam ak ki wëllëreem ñu ma mën a tudd ñoo xamante ni tey bi muy dem démb wéet na, parce que bu demee bay tudd naan ñi war a nekk ci wetam, Bougane Gueye Dany ak Aïda ay xawma kooku sant Ngom.
Anta Babacar.
Ak ki sant Fall, mais ana waa taxaw lu tax tudd leen? Te dañ ko posé question ne ko ñi war a nekk sa wet. Donc yii dafa nekk ci ay pim-pom yoo xamante ni xam na ni moom fi mu jëm ndox nekku fa. Fi mu jëm ndox nekku fa. Lii la wala du leneen, amul lu ñu ci du ñu te gis nga. Nañ dem ba ci kanam Vito. Ba ñu pare ñu ngi naan le 30 xaw ma le 31.
Le 31.
Le conseil constitutionnel xaw ma cour suprême. War a jox seen verdict.
Cour d'appel.
Cour d'appel war a joxe seen verdict. Ba ñu romb le 31.
Mais
maa ngi ko dégg mu naan damay dem Masalikul Jinaan.
Waaw, ba imam foofu, waaw, foofu tamit war nga cee àddu, mu ne ba visite tamit dina ci bokk Masaalikul Jinaan.
Waa léegi ma laaj. Ci ban ndombal tànk la yelloo gu muy dem di visiter ji biir Masalikul Jinaan? Bu amoon nijaay ji da koy yedd ne koy ñooñu benn heure nga fa mën a dem fekk fa mbooloo, mooy heure julli, bu leen perturbé. Beneen bi ci des, même boo fa demul heure julli, mais moom xam na, yëg na ni, d'accord na ni premier adjoint jël na intérim am. Waaw, bu ñu jëlee sa intérim, yow fooy taxaw di sañ a taxaw naan da ngay way, mais lii day réglé wu, day arrêté léegi.
Mais imam, li mu wax ne ñii dañ fiy jëlee te dañ fiy jógee te man maa leen fiy jëlee.
Kan mooy leen ci jële fii?
Bart.
Bart moom, est-ce que xam na kañ la fi jógee sax?
Est-ce que xam na kañ la fi jóge moom? Moom bu yaakaar ni barki démb bi biñ ko notifié affaire bi ci la fi jóge de, fay ko, fay ko. Bu mu yaakaar ni barki démb bi biñ ko notifié affaire bi ci la fi jógee. Barth xamul sax kañ la jóge ci mairie de Dakar. Ba léegi xamu ko. Parce que li ko bett mooy la mu doon wax naan bu leen gémmiñu mairie de Dakar, bu leen ñu catu. Te bi Vito. Vito, nit ñi nañu delloo ci seen xel ñi nga xamante ni dañuy wax naan Barth dañ koy xeex wala xeexuñu ko yooyu, nañu delloo ci seen xel. Abass Fall. Abass Fall. Génne bi ko maire di génne bi ko Barthélemy génne ci premier adjoint au maire, légal na wala légalul? Non, non, bul ne on damay laaj rek, légal na wala
Waaw, parce que foofu mbirum parité lañ wax ne dañoo waroon a laisser respecter parité bi.
Waa, xam nga loolu article la ak règle. Règle boo xamante ni daf ko war a respecter. Moom mi daf ko waroon a respecter d'abord. Lu tax mu toog ba 2 at respecté wul loolu? Muy soog a teg toog ci ñaareelu at bi violé loi bi, soog a dàqulu génne, dàqulu sax laay wax, dàqulu Abbas, indi ndaw si fi nekk tey. Léegi ki def loolu jàdd yoon booba waxuñu ci loolu ba fii ñuy wax, bu ñuy tudd waxuñu ci loolu, duñ ci wax. Léegi jàdd na yoon moom, yoon teguwaat ci kawam tey jii, ñu wàcc ko fa mu nekk, muy wër di tëggi tama.
Ayca.
Li ma la ci mën a wax daal, yii yëpp muy def ay jeu la du yoo xam mu ngi nii gis nga. Te fii jamono ji Vito, lii lan moo ko gënoon a rafet? Ay dem ba benn jamono nga xool ni yow feese nga fauteuil bi nga toog daal, lu la neex ngay def. Di jéem a toroxal Abass Fall. Mais tey jii Yàlla wan na ko ni li nga leble rek lañ lay fay.
Ayca, jërëjëf imam.
Toroxal nga ko, jéem nga koo toroxal, Yàlla yëkkati ko def ko ministre faf. Léegi boo moytuwul sax ci loxo Abbas lay mujj.
Jërëjëf imam, mbaa yaa ngi waaj a ñibbisi?
Waaw, incha Allahu taala, yàggatul.
Ayca kon jërëjëf. Xam naa dinañ la jéem a jël def
Ñi ci plateau bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Sarr, imam mi ngi lay nuyu. Ayca.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi leen di tatagal, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak biisu ñoom ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ayca kon xam nga defe naa ne Ñoo ko déggandoo.
ñoo ko déggandoo.
Imam Khalifa Ndiaye. Waaw, moom defe naa ne kuy maîtriser mairie de Dakar, moom ngay jàppale.